Nekk ci jotaay bi na ñëw toog nii, ñu jéggalu bu baax a baax. Di woo Serigne Mourtada moom Serigne Mamadou Mbacke, bu nekkee ci jotaay bi mu ñëw toog nii. Ñu toftal ci Serigne Abo Mbacke moom Serigne Fallou moom Serigne Mourtada. Serigne Fallou Diop nag moo joxe kàddu gi. Xam naa ñu njëkkante waxtu bi, ginnaaw waxtu bi daa xat, la ma ko joxe rek. La ma ne jéggaloo mooy defar ba mu baax, mooy ki defar ba mu baax mooy Cheikhul Khadim, ku ne xam na ko, moo defar lépp. Waaye nag nam ma dara it mooy namoon naa njaboot Cheikh Mourtada gi toogee nii jàkkaarloo ak man ngir njëkkante waxtu bi, loolu day xat. Naa jox Serigne Mourtada Lo Al Bachir mu tàmbale incha allah.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziyaara te di leen baalu xaq bu baax te di leen baal te ñaan subhaanahu wa taala mu boole ñu baal. Tey ziyaara bu baax di jiital ci nuyoo bi alxalifatul aam li tariqatil muridiya Cheikh Mouhamadoul Mountakha, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ba liggéey bi mu naalal liggéeyal sëriñ bi moo yeggale ko te ànd koog ñëpp, ànd koog rakkam ji baax ji xalifa Cheikh Mouhamadul Mourtada. Te tey ñu nekk ci ab pencam moom ay Cheikh Mouhamad Mamor moom sëñ Mourtada. Ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax a baax mu yàgg fi lool te ànd ak wér ak mbooleem rakkam yi. Di ziar tamit mbooloo bi nga xam ne ñoo nekk suñ kanam, ay sang di ay sëriñ di waa kër Cheikh Mouhamadul Mourtada. Ñu ngi leen di ziar bu baax a baax a baax a baax te di leen jox seen wàccuwaay, tey jéggalu bu baax a baax tamit. Xam naa bañ a guddal rek, di jubli ci waxtaan wi rek, mooy waxtaan woo xam ne wala boog dañuy jiital li waral jotaay bi, muy jotaay boo xam ne jotaayu dox ak mbokk la, muy am mbooloo moo xam ne dañoo nosu ngir lan? Ngir jokku ak mbokk, muy loo xam ne lu ama am solo la ci mbooleem jëf yu baax yi. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ne ahabul a'mali ila Allahi al imaanu billahi summa silatu rahim. Jëf ji suñ borom gën a bëgg ci jëf yi mooy gëm Yàlla, lañ ca teg moom mooy jokko ak mbokk. Waykat bi waxoon ne axaaka axaaka inna man laa axan lahu ka saain ilal hayjaa'i bi xeyri silaahi. Mooy mbokk moom mbokk rek la mën a doon. Ku amul mbokk moom dafa mel ni koo xam ne day dem ci ab guerre te yorul arme, te kooku bu dee am xel rek, xel mu rafet rek, xam ni kooku kon bu demee yaakaar naa ak dellu seen dana xaw a jafe lool. Kon mu doon loo xam ne lu ama am solo la. Yàlla subhaanahu wa taala soññee ci lool, yonent bi soññee ci, sëriñ bu mag bi tamit soññee ci. Kon loolu bu fekkee ni jotaay bi loolu moom moo ko tax a jóg, kon am nañ ci rafet njort bu baax ne suñ borom danañ ci fay aw yiw. Ñu fas yéenee waxtaane nag ki waral jotaay bi te waa daaray Ansaarul Xadim sëti Cheikh Mouhamadul Mourtada yi taxawee ko. Ñu war a waxtaanee góor Yàlla Cheikh Mouhamadul Mourtada. Thème bi war a doon Cheikh Mouhamadul Mourtada wa himmatuhu al aliya, mooy Sëñ Mourtada ak yitte ji kawe ji nga xam ne amoon na ko. Loolu ñu fas yéene cee ànd ak suñ mbokk mi ñu fogg te moom mooy Cheikh Mouhamadul Mourtada Bachir Lo, moom sëñ Moustapha, moom sëñ Daam Abdourahmane Lo ak soxna Musli. Ku nekk xam ne ni soxna Musli ak sëñ Mourtada ñoo bokk lépp. Kon moom lañ fas yéene àndal jotaay bi. Nekk suñ ndeyjoor di Cheikh Mouhamadul Mourtada moom sëñ Mamoun, moom sëñ Mamadou moom sëñ Mourtada, ak sëñ Abo moom Cheikh Mouhamadul Fadal moom Cheikh Mouhamadul Mourtada. Kon ñii lañ fas yéene àndal jotaay bi incha allahu taala. Kon dañuy jox sëñ Mourtada mu nuyoo rek te tàmbali liggéey bi incha allah. Ok, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وخير خديمه وسلم تسليما. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi nuyu tey ziyaarawaat bu baax kilifa yu baax yu tedd yi teew ci barab bi yëpp, comme ni ko Sëñ Fallou defee rek, muy jotaay bu am solo woo xam ne ngine li ci nekk kenn xamul lu mu toll, comme ni mu ko junjee léegi ci doxuk mbokk ak yi ci aju yëpp. Di ñaanalaat bu baax góor Yàlla Cheikh Mouhamadul Mourtada, suñu Borom dolli ko jéggal ak yërmande ak ay fay yu kawe kawe fa mu nekk, te ñaanal njaboot gi fi des yëpp, suñu Borom taxaw leen, dolli leen kàttan, dolli leen sàmm ci barke Cheikhul Khadim. Te di leen ndokkeelaat bu baax ci bis bu tedd bi ñu génn, mooy 18 safar bi nga xam ne ku ne xam na sabab yi ko waraloon ak fay yi ci nekk ak sant giñ ci sëñ bi def loo. Képp koo xam ne jëf na ci ak li mu ci mën a jëf rek, Yàlla na ko suñu Borom fay bu baax, barke Cheikhul Khadim. Kon jotaay bi day doon jotaay bu am solo boo xam ne li ci làmb bëri na lool, comme ni ko Sëñ Fall waxee léegi, ndax ak mbokk day loo xam ne day lu am solo, ba tax bi ko suñu Borom bindee ba noppi ne ko dama lay yebal ci suuf nga ànd ak doomu aadama yi, mbokk dana ko man kat su ma wàccee nit ñi dañ may dog. Suñu Borom ne ko wàccal, ku la dog ma dog ko. Bam nan wattaqullaha alladi tasaaluuna bihi wal arham, mbokk a taxoon te kóllëre gi nga xam ne moo ci nekk, bi ngeen koy fasante ci seen coobarewu lay doon, yéen ñu koy fasante, waaye bu ngeen xasee ba fas ko ba noppi nag, suñ Borom moo ci seere, ndax bu ëllëgee moo leen koy laaj. Kon yi nga xam ne kat taxawaay bu rafet yi nga xam ne sët yi am nañ ko, fas yéene booloo nekk benn, di daje ak di waxtaan ak di xamante, di sottante xalaat, Yàlla na ko suñu Borom gën a def tawfeex, xol yi gën a juboo, xol yi gën a doon benn ci barkeb Cheikhul Khadim. Comme ni ko Sëñ Fall waxee léegi, Cheikh Mouhamadul Mourtada day doon koo xam ne ku neex a waxtaanee la, waaye ku naqaree waxtaanee la. Ku neex a waxtaanee la mooy jëf yi mu jëf looy làmb daj ko la, da nga koy gis nii. Ku naqaree waxtaanee la nag, ndax day doon dencub suñu Borom boo xam ne neexut a xam. Waaye kon waxtaan ji himmatuhul aaliya bi ñu ko waxee mooy li nga xam ne xam nañ ko ci rek ci ay jëfam ak doxinam yi nga xam ne dox na ko ci diiru gàtt yu fi nekk, muy doxin woo xam ne kuñ ko doon nettali ngay koo xam ne xamoo Sëñ Mourtada sax danga naan lii mënta nekk, ndax dund gu gàtt gi, waaye ak jëf yu kawe yi nga xam ne jëf na ko ci ngir la lan na ko ko mayoon mooy yitte ju kawe ji nga xam ne amoon na ko. Waxtaan nag ni ñu ko baaxoo lañ koy tàmbalee rek, ndax nit bala ngaa waxtaanee, bala nga ko waxtaanee da ngay tàmbalee ci ak tàmbaleem rek, xamle mooy kan. Xëy na duñ ci dégg lu bees sax, waaye ak fàttali lay doon rek ci ñëpp, ñu tàmbalee ko laytaa yegg waxtaan bi bala ñoo dugg ci thème bi dëgg dëgg dëgg. Kon Cheikh Mouhamadul Mourtada ku suñ Borom waajal la, ni mu daan waajalee gaa yu baax yëpp wala yu Yàlla yëpp, ñi nga xam ne suñ Borom dafa namm ci ñoom aw yiw ak xéewal wu yaatu. Wal baladu tayyibu yaxruju nabatuhu bi izni rabbihi, yooyu Cheikh Mourtada suñu Borom defal la, daf ko cee defal lu kawe kawe kawe, mooy ci ñaari waajur yi nga xam ne ci la gane àdduna. Ku njëkk gi ñëpp xam nañ ko, mooy ghaniyun an taarif, mooy Cheikhul Khadim. Te loolu rek dafa doon ndam lu kawe kawe, wala doon sag bu rëy, ñu ne diw ko doomi Serigne Touba la. Loolu dafa doon képp ab cër daanaka daa doy sëkk. Waaye waajuram wu jigéen it muy ku ñëpp xam, Soxna Fatou Tuuti, moom it muy doon ku tedd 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 koo xam ne ci histoire bu ñu ko doon nettali dëgg-dëgg, kuñ waroon a boole ci patrimoine Sénégal lay doon ci wàllum diine l'islam. Ndax soxna soo xam ne jàng na ba mokkal alxuraan ba bind juróomi kaamil, boo nee benn doon ñaar, te mun nga ne sax benn la, ñaareel bi it xëy na doomam la naroon a doon rek, ñu Soxna Jóob Mbàkke. Kon Cheikh Mourtada ci ñaari ñu tedd ñooñu ci ëttub alxuraan, ci daaray alxuraan sax mu ngi ne fa la gane àdduna, muy ndaam Daarul Alimul Xabiir. Ci biir daaray alxuraan fa la Sëñ Mourtada gane àdduna ci ñaari waajur yu tedd yooyu, ci atum 1339, muy Talsasin, ci le 26 ci weeru koor bi, muy dëppoo ba tey le 26 septembre 1920 ci li gën a siiw. Mu gane ci àdduna ci ñaari waajur yu tedd yooyu. Comme niñ ko xamee ba tey it, ba muy ñëw dafa indaale ab turam ci loxoom, ñu bind ci Muhammadu, nga xam ne ñi ko daan sottil muy jàpp ñu bëri wax nañ ni war na leen ko ba ñu tekki seen bët. Wante al-Murtada yi sëñ la Abdourahmane moo ko ci dolli, te ba tey siiw nañu ne Soxna Fatou Tuuti moo ko sàkk woon ci moom ne ko utal ko ab dàkkantal, ndax Sëñ Tuubaa dafa bëri woon ay Muhammad lool.
Mouhamadul Kabir daanaka yu bëri bëri da cee amoon ba xam ne boo ci dolli ak dàkkantal rek xëy na Mouhamad ji kese kese dafay xaw a des. Moo tax ñu dolli lool waxin la sax ci des bi. Moo tax Cheikh Mourtada dolli sëñ daam dolli ko ci mal Mourtada ji, waaye sëñ Mourtada nekkoon turu mu neex lool, te jàpp naa ne képp ku tudd Mourtada tur bi neex na la lool. Kon loolu ñu santeeku sëñ naa Abdourahmane Lo. Gannaaw ba mu gënee àdduna foofu, sëñ Mouhamadul Moustapha moo ko dalal jàng, yóbboon ko Tindóodi ca sëñ Mokhtar Ale, moo ko sëñ Dan Xariloo ak sëñ Aliou Mbacké ñu nekk fa. Cheikh Mourtada nekk fa ab diir di fa jàng alxuraan, waaye mu wax ne nee na diir ba mu fa nekk yëpp gis na ne daal njàng mi xaw naa des, mu xaw a yéex tuuti ci moom. Waaye ba tey ci yitteem ju kawe, comme ni ñu ko waxee léegi ci ma doom, yitte ju kawe ji mu teel a am ci ba muy am, ndax ba sëñ bi di jógee juróom-ñaari at ci la tolloon, ndax 1920 ak 1927 juróom-ñaari at la. Waaye de diir ba mu fa des ab tuuti, yitte ju kawe ji mu am ci xam ne ni mu war a jekkoo alxuraan ji des na, mu daal di am yittey boppam, yóbbuwaat boppam ci sëñ Abdourahmane Lo. Ndax dana kat samay mag fii lañ jaaroon, kon man fii laa war a jaar, daal di fa yóbbu boppam. Waaye suñu boom defal ko tawfeex, ba mu fa demee ab diir la fa def rek, suñu boom mu ne suñu boom daal di koy ubbil ak fat, defal ko fa ak fatxu, mu daal di teel a mokkal alxuraan. Daanaka nee na laata at may dellusi rek mokkal na alxuraan ngir ubbi gi ko xam suñu boom ubbee na ko foofee. Gannaaw ga it mu delluwaat ci sëñ Moustapha, sëñ Mouhamadou Moustapha, mu yóbbu ko Kayel, mu nekk fa ab diir. Nga xam ne bi muy nekk ci daara ji di jàng alxuraan ci sëñ Mourtada, ku xam yitte ji mu am ak li ko suñu borom def ci moom, jamono ji mu nekk ci daara alxuraan yi tàmbali na am i taalibe, ba tàmbalee am i oto, am oto di dem Touba ak ñëw, mbooloo mi tàmbalee bëri ci moom. Te boobu daanaka ci 19 ans lay toll wala diggante 20 ans, diggante boobu noonu nga xam ne kon xëy na at yi bëreegul woon lool. Waaye nee na benn bis la toog rek, xel mi daal di dikk demaat ci sëñ Tuubaa, mu xam ne kat lii di ko wuy si nii kat xëy na àdduna la rek, mu daal di koy bàyyi foofu, daal di jóge foofu yëpp, daal di nag day ne day dem Mauritanie laxas comme ni ko gaa yu baax yëpp daan defee, ar suuf si nga xam ne Sëñ Tuubaa moo ko tuddee ardul awliyaa wa saalihiin, mu dem fa di fa jàng xam-xam, tàmbalee fa dalee fa xam-xam ci Cheikh Abou Madiana moom nga xam ne taalibe la woon ci Sëñ Tuubaa. Ba mu gisee Cheikh Mourtada it mu fonk ko lool, sopp ko lool, xam ne doomi sëriñam ñëw na, mu dalal ko fa. Waaye fekk sëñ Mouhamed Cheikh Abou Madiane tàmbale woon naa nekk mag, mu boole kook doomam Mouhamad ibnu Abi Madiane mu koy jàngal xam-xam. Mu nekk fa ak yeneen ñaari doomam ba tey, ku ñuy wax Sidi Yanqub ak Sidi Muxtaar wala Sidi Mouhamad. Nga xam ne fa la tàmbalee ab yitteem di kawe, fa la ko gën a tàmbalee. Maanaam dafa daan def bu guddi jotee muy dem ci àll bi di fa naafila alxuraan ji. Nga xam ne Sidi Yanqub moom ak Sidi Mouhamad dañ daan def bu Sëñ Mourtada demee ñu topp ci ginnaawam, laqatu fenn di ko déglu ngir alxuraan ji neex ji mu daan jàng. Ndax ku ne xam ne Cheikh Mourtada kaddu gi dafa xawoon woyof ba noppi, noonu muy sax xamee arab yi, alxuraan ji day neex lool, ñu daal di dem di ko topp di ko déglu. Buñ xëyee di ñëwaat di ko nettali seen baay ngir alxuraan ju neex ji muy naafila. Nga xam ne kon yitte jooju teel na ko tàmbali ci teel a xam ak jaamu yàlla, teel a bëgg lu baax, teel a sóobu ci yoon gaa yu baax yi. Ma ne nee na it foofu it fa la yëgee ak dal ci tumaaniinatu nafs, fa la ko yëgee. Ba tax mu daan wax sax naan Mauritanie moom ku fa dem boo fa jëleewul xam-xam it da nga fa xamee sa bopp. Mooy xëy na yu sew sewaan yi nekk ci doomu aadama, xëy na yoo xam ne dafay ànd ak nit rek ci ay yu suñu borom di mooñaale nit, te nit ki mooy def ak yitte boppam ngir dind ko ci waxin. Xëy na nee na yu bëri fa la ko yëgee, ba tax mu daal di fay amee tumaaniinatu nafs, tàmbalee fa xalwaatam yu ndaw yooyu mu daan def yu am solo yi, ba suñu borom ubbi ko ci. Ginnaaw gi la ba mu defee 2 at la tàgguwaat Cheikh Abou Madiane, daal di ñibbisi. Cheikh Abou Madiane def ci moom bayit yu am solo yooyu: bi cheikhi shibhuka laa yaxfa ala ahadin illa ala ahadin xaalim min alxaladi, shabahtahu fi zaqain waafirin wa tuxan xaddeni wal jasi. Nga xam ne daf ko daf li mu ko seddeel mooy Cheikh Mourtada ku ndur Sëñ Tuubaa la ci jëmm. Lu jiitu mooy ci jëmm. Wax nañ ni jëmm, maanaam ci lii nuru ay lex ak lii nuru ay jë ci moom ak jë ci moom, Sëñ Tuubaa la ko nuru. Ñi wax ne Cheikh Abdou Khadir moo ko nuru jëmm, waaye li demee ci kanam, li nuru kanam, sëñ Mourtada moo ko gën a jël ci Sëñ Tuubaa. Wante it mu ne ko nur nga ko ci ñaw xel, wax sëñ Mourtada suñu borom du ko defaloon xel mu ñaw te muus, te xëy na buñ demee ba ci kanam dana feeñ. Waaye tey boo fii tuqalit ragal yàlla gi nga xam ne new na ci moom ci sell gi, nga xam ne jàkkaarloog jëmmam ji rek ak soññale ci ragal yàlla, jàkkaarloog jëmm Cheikh Mourtada ji rek, loolu nag tax wallaahi moo koy def ba tax ba nit ki saa bu ragal yàlla, lépp lu dul yàlla da koy ragal. Loolu yi dana ñëwaale exemple ci kanam. Gannaaw ko bi mu jógee foofu nag ci la daal di jibbisiwaat dem, waaye taxul mu arrêté njàng mi ba tey, daal demaat sëñ Xasan Bousso. Sëñ Xasan Bousso daal di koy mottalil Nee na wax na ne jàng na fa risaala ak wala jàng na fa xalil, ñaari xaaj yëpp nee na fa la ko jàngee. Nga xam ne kon diggante bu gàtt boobu li mu bëgg a am ci xam-xam yëpp suñu borom defal na ko ci tawfeex ba ubbi ko ci ba mu xam ko ci tënk bu gàtt rek. Xëy na dañ koy tënk tënk bu gàtt. Gannaaw boobu nag ci la tàmbali nag daal di dox ab daal di bëgg a dox ab doxam nag ci jëm ci awliyaullah yi ak gaa yu baax yi ni ñu daan sóoboo ci jaamu Yàlla dëgg dëgg dëgg. Mu daal di tàmbali sóobu ci yoon boobu. Xam naa dañuy jox Sëñ Mourtala mu tënkal ñu ci diggante boobu bala ñoo tàmbali ci li nga xam ne mooy lubbul mawdu bi, incha Allah.
Ok, tubarkàlla Sëñ Mourtala, kàddu yi leer na lool te matale. Comme ni nga ko waxee rek ci sa biir kàddu ci aaya boobu, wala baladu tayyibu yaxruju nabatuhu bi idni rabbi, muy ko xam Cheikh Mourtala xam ne buñ la waxee waajuram bu góor rek te moom mooy Cheikh na Cheikh Ahmadul Khadim, waajuram bu jigéen di Soxna Fat Tuuti. Ku nekk xam na ni Soxna Fat Tuuti lu jafe la def, mooy jàngal alquranul karim ba bind juróomi kaamil. Loolu ba ko Cheikh Mouhamadul Amin Diop Adagani di martial bokk na ci lam ko waxoon, muy fa ummuna tuuti bi kabbi ramadana fi laylatil jumaati mawtuha stabana xad katabat bi yadiha masaxifa tuaddu xamsatan taraka aarifa. Ba noppi ne li gayriha min jumlati niswaani tihil maziyati min sudaani. Wax ne loolu lu jafe la ci boo doon xool Afrique sowu jant kii nii, jigéen gu jàng alxuraan ba mokkal ko ba bindi juróomi kaamil lu jafe-jafe la. Kon loolu buñ ci basé woo rek danañ xam kan mooy Cheikh Mamadou Mourtala. Waaye dañuy jox sëñ Mourtala Mamadou moo daal di ñu am ay kaddu yum sof ci waxtaan wi nga xam ne sëñ Mourtala wax na ko. Bismillah.